Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo amoon yéene fas yéene waxtaanal leen tuuti rek ci li nga xamante ne ni mooy njariñu joxe aw ñam, rawatina ci weeru koor. Ndax joxe aw ñam dafa nekk lu baax loo xamante ne ni lu am solo la. Sunu borom tabaraka wa taala tudd na ko ay yooni yoon ci alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it tudd na ko yu bare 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 ci ay xaddis yu bare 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 bare, ngir am solo gu mu am solo nag ci doomu aadama bi koy joxe. Ndax dañoo wax ni nga joxe benn luqmatun tasuddu batna jaa'ian xayrun min binaa'i alfi jaamia. Ak tabax jàkka ni mu amee solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xamante ne ni tabax nga jàkka, Yàlla dana la tabaxal kër ci àjjana, dana la tabaxal kër ci àjjana. Loolu nag li muy foor foor foor, nga fekk waajoo xamante ne ni dafa xiif, nga jox ko mu lekk ba suur, nee na moo gën nga tabax junniy jàkka. Kon nag loolu yool la boo xamante ne ni bu am solo la. Te nit ki tamit mënta dund te amut loo xamante ne ni moom lay dunde, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jullit bi nga xamante ni moo ëpp kàttan moo gën jullit bi nga xamante ne ni dafa néew kàttan. Te bokk na ci liy gën a dolli ak kàttan nag mooy ki nga xamante ne ni am na lu muy lekk, am na lu muy suturloo, am na lu muy naan, ab ba nga xamante ni dana ko mën a may kàttan gi nga xamante ni moom la mën a nekk ab jullit bu am kàttan. Kon su ko defee dañuy ñaax ñëpp rek ci ñuy joxe aw ñam, ndax joxe dafa baax, rawatina ak lekk. Joxe dafa baax, rawatina ak lekk. Lu waay mën a joxe rek baax na, rawatina nag suñu nekkee ci nga xamante ne ni moom mooy weeru koor, ndax nit ki day woor ba ngoon jot, loo ko jox rek ci lu mu lekk wala lu mu dogoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni mel nga ni koo xamante ne ni yaag moom yéen a bokk koor ga. Kon nit ki dafa war di tàmm di joxe aw ñam, ndax dafa am solo lool. Bari na gaa yu baax yoo xamante ne ni li tax ñu raw mooy mën a joxe aw ñam. Ñu bare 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 li tax ñu raw ñi ñu raw mooy mën a joxe aw ñam. Te ak jaamu Yàlla la goo xamante ne ni kenn xamul ab dayoom, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul it maanaam ngëneel yi ci nekk. Kon joxe aw ñam lu am solo la, lu am solo la ci ab jullit, lu am solo la tamit ci doomu aadama. Su may joxe it damay joxe loo xamante ne ni lu baax a baax la, lu caagante ne ni damay tànn la xamante ne ni daanaka amul solo ma di ko joxe. Kon nit ki it suy joxe dafa war di joxe loo xamante ne ni lu baax a baax la, ngir yool ba gën a bari, ngir lam cay amee tamit ci aw yiw gën a gën a gën a sakkan. Kon ci loolu rek lañ doon wax ci ay minutes yu gàtt ci ngëneelu joxe aw ñam, ni nga xamante ne ni moom la amee solo, rawatina nag ci weeru koor. Ndax weeru koor moom loo ci def lu nekk rek sunu borom dala koy fulal tuyaaba ju baree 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 bare. Moo tax nit ñi di ci julli, di ci def lu nekk, di ci njëkkalante, di ci njëkkalante ngir tuyaaba ji gën a bari. Yow mi nga xamante ne nag yaa ci joxe aw ñam, su dul weeru koor sax la ca nekk ci tuyaaba rek kenn xamul nu mu toll, rawatina nag soo demee ba nga xamante ne dafa nekk ci weeru koor, ndax ñu bari dañ koy aajowoo. Gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni sax dañuy génn asaka, asakoy koor, di ci génn aw ñam di ko jox ñi nga xamante ne ni dañuy néew doole. Kon loolu dafa am solo. Kon nit ki saa su nekk rek su ko mënee dafa war di génne aw ñam di ko jox jullit yi, te lépp nag Yàlla tax, ndax lépp looy def tamit te Yàlla taxul it daanaka njariñ la du mën a bari. Kon li waa ji def rek, lu mu mënti doon rek, ak jaamu Yàlla gu mënti doon rek, na ko sellal te def ko te Yàlla tax tabaraka wa taala. Su ko defee la mu cay bëgg ci ab yool dana ko ci am incha allah. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teewlu bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.